Jërëjëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf Yacine. Internautes yi ak éditeurs yi, ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax. Bienvenue seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Cheikh Tidiane Diagne. Ndiaye, maa ngi lay kontaanee bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Ababacar, maa ngi lay delloo mbégte mi. Maa ngi nuyu Cheikh Tidiane Diagne, maa ngi nuyu waa Sénégal, di leen di rafetlu bu baax ni ñuy àndee ak rajo Futurs Médias.
Am na solo, Cheikh Tidiane.
Waaw sëñ Aba, maa ngi ziar.
Yaa ngi am jàmm?
Kañ nga ñibbisi?
Ñëw naa barki démb ci guddi.
Ah bon, kañ nga reprendre?
Ñëw démb, damaa xëy rek. Waaw, man damaa xëy rek.
Man lu ma ci xam, mais yaa ngi am jàmm bu baax.
Sant.
Ndiaye, maa ngi ziar.
Yi wooy hard working man.
Hard working man. Self made man.
Kii bokk ci quoi.
Waaw, mi ngi noonu, dóor waar rek. Dóor waar rek. Yow ah Ndiaye, dóor waar rek.
Tey ni ngeen sañsee moom baax na moom.
Waaw, non, dañuy.
Da nga dem France yow, kii dem Angleterre.
Maa la ko wax.
Loolu baax na de, loolu baax na de.
Arsenal.
Loolu baax na de.
Olympique Marseille.
Loolu baax na de, loolu baax na de, mais Diagne.
Ab sedd dañu ci dugg rek.
Waaw, dëkk bi sedd fi ñu toll.
Maa la ko wax.
Moom dëkk bi sedd na sedd goo xam démb damaa dem tere ñëw. Ma fanaan ci ëtt bi.
Dootoo ko defet.
Ah, boo sangoo ngay dugg ci néeg, boo sangul ci ëtt bi. Am naa choix.
Waaw.
Ma
Ah, loolooy sa kër. Man nag dama amul choix.
Ah.
Waaw.
Da ngay sangu par force.
Waa ci ëtt bi, ci néeg, foo ci mën di fanaan da ngay sangu.
Da ngay sangu.
Yee.
Non, man moom balaa ngay dugg ci néeg bi ngay sangu, mais bu dee da nga préféré ëtt bi moom, yaa moom sa bopp. Ma laal sama, ma jël drapeau bi, wax joojo Njaay rek, laal ëtt bi.
Waaw.
Wax joojo.
Mooy.
Pancarte bi, indépendance, laal ëtt bi.
Maa ngi xaar ba kenn indil ma mois bi facture ndox bu romb 3000.
Maa sangu woo lu bari.
Ah déet, sanguwuñu. Man de maa ngi xaar ba kenn am fitu indil ma facture ndox bu romb 3000. Dinaa ko lijjantee.
Bëri nga cee morom de.
Ah.
Bëri nga cee morom de.
Waaye nag sedd dafa neex.
Waaw, sedd dafa neex. Da ngay mën a sol lu la neex.
Sedd dafa neex. Effectivement, mais Aba, bala ñuy sori, dellu masaw waa réewum Turquie ak Syrie. Aba, yàlla nañu Yàlla di may jàmm.
Wallaay.
Yàlla nañu Yàlla di tàggaleeg fitna, yàlla nañu Yàlla di musal ci ndogal ak musiba.
Amiin. Amiin.
Aba, booy gis ya fa xew,
Yaa ngi dee rek.
ngay gis ay xale 5 at yu ñuy génnee ci décombre yi.
Wallaahi.
Da nga ciy jàngee ñaar.
Wallaay, dëgg la.
Mooy Yàlla rek ay buur. Moo sañ a xool li ko neex.
Def ko.
Mu def ko fi ko neex. Te kenn du ci mën dara.
Dëgg la.
Nga jàngee ci ne Yàllaa yor ñëpp. Xale bu 5 at dund ci décombre yi pendant 37 heures. 5 at. Immeuble yi daanu, Yàlla sunu borom muur ko, mu nekk fa, xiiful, gëmmentuwul, marul. 37 heures mu def ko fa, ñu génnee ko.
Yàlla rek ay aar.
Moo tax nga xam ne Aba, fii Yàlla rek a fi nekk.
Wallaay, dëgg la.
Yàlla rek a fi nekk.
Dëgg la.
Yàlla leen Yàlla sàmm.
Amiin, amiin, amiin. Te gis nga kàddu googu tubaab ni ne s'écrouler comme un château de cartes. Man maa ngi koy soog a gëm. Da ngay gis immeuble bi nga xam day jékki-jékki rek màpp. Image boobu la ma jox, mu ñuy ne s'écrouler comme un château de cartes.
Non, dafa doy waar, dafa doy waar, dafa doy waar, dafa doy waar.
Yéeme, mais sant Yàlla rek.
Jërëjëf. May ma mu nuyu partenaires yi ñu gunge ci xalaas, ndax ñoom it ci la ñu bokk ci ñoom Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette yu baax yi te garantie. Seen numéro téléphone di 33 821 54 57, 77 479 63 38. Partenaire beneen bi ñuy àndal ci xalaas mooy établissement waa kër Serigne Touba Fall Frère. Ngeen mën leen a woo ci 77 555 11 11, 77 806 15 19, 76 577 06 63 wala 77 488 51 93. Établissement waa kër Serigne Touba Fall Frère, bu ñu ko waxee xel yëpp day dem ci gamme vite fait, di gamme bu complété, am njëriñ bi nga xam ne loo soxla rek ngir sa dund neex mi ngi ci gamme vite fait. Ñeneen ñu ñuy gunge ci xalaas ñoo di bijouterie La Rotonde, yi ci bijoux yu baax yi te garantie, ay bijoux en or 18, 21 ba 24 carats. Bijouterie La Rotonde nekk ci promotion fii ba fête Saint-Valentin, mu di fii ba 14 février, ngir kon bëgg permettre nit ñi ñu am ay bijoux yu baax yu ñu mën a joxe cadeau, bijoux yu garantie, ay cadeau yu rafet. Bu ngeen ko bëggee, dem leen bijouterie La Rotonde, rue Amadou Assane Ndoye, ci immeuble La Rotonde, ci rez-de-chaussée bi. Promotion bi dafay wéy ba 14 février, ay arrivage bu bees tàq ci ay njëkk yu yomb, or bu baax bi te garantie. 77 342 96 96, 70 639 60 60 wala 33 842 65 95. Ñoom ngeen mën a jokkoo ak bijouterie La Rotonde. Partenaire bu ñu fekk si ci xalaas moo di partenaire bii di Kirène avec Orange. Kirène avec Orange di marque de téléphone mobile boo xamante ne ji ay Sénégalais ñoo ko créé ngir ay doomi Sénégal, 100% made in Sénégal depuis 2019. Nag ñu indi ay forfait yu yéeme te doy waar, avantage yu mat sëkk, bokk na ci la facilité sa ay solde, sa suivi consommation, ay forfait, ay pass, mais également mën nga gérer sa ay points sargal, sa portefeuille Orange Money sax mën nga ko am ci application bi. Mën ngeen am également lépp lu offre Kirène avec Orange ak application bii di Orange et moi. Yemuñu ci, ndax.
Ndax ci fête Saint-Valentin bi dañu indi kon Saint-Valentin 2.0, jagleel ko nag ñi nga xamante ne ñoo am puce Kirène avec Orange. Nan ngay def ba participer ci gagner ci ay duo de téléphone, ay montre connectée ak ay AirPods? Ngir mën a bokk ci ñiy gagner, da ngay wut kon puce Kirène avec Orange, mën a souscrire ci Mixel 690 bi ci dièse 220 dièse. Foofu ngay jaar kon ngir mën ci souscrire. Ay xéewal la ñu andi ci fête Saint-Valentin bi, ñoom Kirène avec Orange, Ababacar.
Ay ci Kirène avec Orange moom yàgg nañoo nekk partenaire réew mi, Ndiaye. Boo fàttali ko, ñoo indi woon slogan bu mag boobu di "Ñoo far". Ñoom ñoo koy wax askan wi. Ñoom seen slogan mooy "Ñoo far".
Ak kii am na beneen bu ma ci doon dégg mu neex ma lool. Wax ba mar.
Wax ba mar, waaw, yooyu yëpp wax ba mar.
Ñoom la woon.
Ci Mixel yeeg yéen yooyu xeetu baax baax yooyu yëpp Saint-Valentin lañu wax. Donc ñu ngi leen wax bienvenue. Waaw kay, nañu yegg si ci jàmm. Xalaas gi njëkk, Ndiaye, lu mu wax? Xamoo bu fekkee amoo express.
Xalaas bi njëkk, express bi ngi ñëw, xaaral ma xool sama document yi. Mais xalaas bi njëkk laay la ñuy door auditeurs yi. Ñii Aba dañoo nekk ci jaaxle. Dafa am seen benn mbokk boo xamante ne ji weeru décembre la leen tàggu woon ne day tukki. Ba ñu koy mujjee dégg, xam nañ ne jëlee na avion Dakar wàcc Maroc. Waaye nag ci ginnaaw bi la ñu xam ne bateau wala gaal moo ko waroon a jëlee Maroc yóbbu ko ci réewi tubaab yi. Moom nag décembre la ñu gëj a xam ci moom dara. Mbokk yi nekk ci mois de décembre, ñoo ngi ci lan, février. Daanaka def na daanaka 2 weer.
2 weer.
Waaw, mais waa ji dana la expliquer yu baree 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 ba déglu ko, Aba.
Ñun nag dañoo am lu ñu jaaxal lool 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 si affaire immigration clandestine yi. Am na si benn xale boo xam ne daal, si gàttal, le 6 décembre la ñu gëj a déggoog moom. Jóge na fii Dakar, jël na avion dem Maroc. Loolu sax après laa koy doog a yëg effectivement ne jël na avion dem Maroc, wàcc foofu, am ku mu waxanteloon nee leen ne dañ koy yóbbu Europe mais par bateau. Xam naa nag luy xew si diggante boobu nag Maroc ak bateau boobu. Xam nga gars yi dañuy fexe rek corrompre la, lekk sa xaalis, après nag bon indi la gaal, doo si mën dara. Mbir mi daal mu ngi noonu. Par la suite ñun yéegunu si dara, yéegunu si dara, yéegunu si dara ba presque le 30 décembre, su ma juumul, RFM sax waxoon na fi ne am na fi gaal gu fi soox, ñu bëri faatu nañ si. Si suba sa nañ am ku ma woo nee ma dafa mel ni ku ma lay wax ki nii si gaal ga la bokk. Waaye nag diggante bi waa këram seetlu nañ fu ñu dem si maam ni dañuy wax ne ah kii kat faatuwul, mu ngi dund. Mbir mi daal yéeme na lool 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 lool. Ba démb maa ngi déglu seen rajo bi, ni ngi wax ne xaw ma lan sans frontière, am na ay xale yu bëri, 47 personnes si su mu fekkee ne juumuma, que ne mu ngi nekk Las Palmas, dañ leen war a rapatrier. Mais am na problème ah. Mais xale bi daal mois de décembre daal la na gëj a dégganteeg moom. Envoyé naa ko, répondre wul. Xam nga nit ku nekkul Sénégal, hors du pays, boo ko wooyee rek am na nu muy defee rek da nga xam ne kii nekku fi. Man nag pour man dafa doon day noppala ko yu demee noonu. Jaaxle nañu lool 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 lool, te du moom rek de, am na ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne fii sam-sam il paraît que lu mat six personnes yoo xam ne nu ngi woon si gaal ga. Seen waa kër jaaxle nañu, jabar ji jaaxle na, doom yi jaaxle nañu, mbokk yi jaaxle nañu, am di jàmm yi, te mu nekkoon xale boo xam ne bu am njëriñ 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 njëriñ. Ñun nag xamuñu ba léegi nii ñuy wax sax, ku ma gis sax daf ma naan waaye nu ngi lay jaale sa waa ji, mais ko man ni mënuma nangu jaal ndax xamagul lu xew. Xaadim Mbay la tudd quoi. Du mag ah, du mag vraiment, du mag quoi. Bon, parce que normalement ñu jot a nekk si morgue bi yooyu ñëpp waroon nañ leen sax au moins identifier quoi, ñu xam. Bon, mbokk yi nag saa yu ñu waxee papa ji ak yaay ji dañ naan ne mu ngi dund, mu ngi si ay loxo, mais ñun daal information yi ñu jot xel tey nu quoi. Sëñ bi daal mbir maa ngoogu quoi. Naa Xaadim Mbay daal la tudd, dëkk jàmm gën si Kab Mbaaw.
Sama wax ji mooy ñëwaat rek de. Boo gisee seen say peut-être sa papa ak sa yaay ñu ne ci yenn situation yi nga bëgg leen dimbali. Xaaral ba gis yoon wu leer. Boo xam du am danger.
Même bu dee suñu borom rek a fi ne. Moom mooy def lu ko neex, mais xaaral rek ba nga xam ne loo xam ne sa xel dina ci dal, nga mën cee jaar te mais da ngay jaar ci yoon woo xam ni wóorul, baaxul, li la ci mën a fekk yëpp ay yoon yoo xam ne dafa bari risque. Xale yi bëgg nañoo tekki, c'est vrai, ñëpp bëgg nañu am lu baax, mais amee ko ci noo xam doo ci jël benn risque quand même.
Waaw, effectivement, parce que boo xoolee xale yi am jom rek a tax, ah. Am jom rek a tax, mais comme m'a dit Abba, dama jàpp ne aussi booy dem bay bëgg a jàppale say waajur aussi, da nga ko war a mën a jël teg ko ci yoon. Parce que am na ay voies légales yu nga xamante ni boo ci jaaree, Yàlla mën na la wërsëgal nga dem biti réew daan fa sa doole te kenn du la sonal. Te ba tey ñii gis naa ko man ba démb rek, ou plus tard avant-hier, gis naa kenn nga xam ne dem na États-Unis, visa Schengen la am. Te dafa demandé comme ñëpp. Am na ñuy may, am na ñoo xam ne duñu leen may, xëy na da nga dul mate li nga xamante ne moom la ñuy laajte. Mais ba tey yii nii ambassade yi même fekkente ne maye ñu bëri, mais ña ngay maye. Mais boo voyager dans de telles conditions, surtout ñëpp xam nañ ko, pour la plupart ñi nga xam dañuy bëgg a dem ay Espagne ak yu ni mel, Maroc la ñuy jaare, te boo xasee ba àgg Maroc, maanaam ci gàllu locco yi ngay mujjee daal. Donc avec tous les risques encourus, bon, ñu rafet si njot rek ni peut-être que Mi ngi dund.
Mi ngi dund. Waaw, loolu Mais beneen bi ci topp sax mooy, Cheikh, am na loo xamante ne ji xëy na lii xew ëllëg kenn xamu ko.
waaye daal metti na.
Mais par exemple tey nga jóge fi ne da ngay dem tukki pour wuti teranga pour yor sa famille. Ay weer la ñu ciy teg nga dugal sa famille boobu ci jaaxle, parce que xam nga ne kii li waa ji wax, dégg nga, nee na bàyyi na jabar ginnaaw, bàyyi ndey, bàyyi bàyyi. Décembre ba léegi xamuñu ci lu mu nekk, te kii la ñu dégg, mais bari na ñoo xamante ne ji ñi ngi ci situation yi. Seeni mbokk tàggoo nañ leen fi tukki. Mu leer la ne gaal la ñuy jël, te ba léegi xamuñu ci lan la ñu ne. Gis nga ñaara ngi yoo xamante ne ji nit mënu ci mucc. Muy wërsëg ak ndogal. C'est-à-dire nattub Yàlla la ca ndab lu ko neex la koy sotti.
Dëgg la.
Foo mën di nekk ci àdduna dana la fa fekk, sotti jox la ko.
Wallaay wallaay.
Xëy na nag ab jaam day sabablu, ab jaam day sabablu, mais du dugg ci yenn conditions yi. Déjà da nga fa tumuranke, da nga fa sonn. Bitim réew ña fa dëkk sax neexul ci ñoom.
Neexul.
Seetloo benn affaire, Aba, ñi ci réew mi Sénégal dañuy wax ne réew mi dara amatu fi ndax lépp tubaab yi jël nañ ko. Loolu la ñuy wax. Nga dem ci réew yi tubaab yi, ñu ne seen réew mi yàqu na ndax africain yee ko yàq. Waaw, léegi kon fu problème bi nekk? Ñi fii nee nañu tubaab yi yàq nañu réew mi, ña foofa nee nañu africain yàq nañu réew mi, kon lu fu problème bi nekk?
Ci nit ñi rek.
Li nga ci mën a jàngat mooy fenn neexul. Foo mën di toog, foo mën di toog, góorgóorlu fa, bu Yàlla namee ci wërsëg di nga ko am.
Wallaay wallaay, nit a yaakamte rek.
Bu desul dara, voilà, merci beaucoup, bu desul dara nag lu dul war a dem pour tenter aventure, lijjanti sa bopp, mën a sabablu.
Nga teg ko ci yoon.
Bañ a toog yu waa nga teg ko ci yoon. Ab tukki bu jaaree ci yoon sax coono la. Waxuma laak nag nga yéeg ci ay gaal di yéeg ak a wàcc, nekk ci fitna, ñi nga bàyyi ginnaaw ñu nekk ci fitna. Te li ci gën a metti mooy, Cheikh, ñoo ngi toog fii di ko wax, xam nga ñi ñuy dégg te am yoonu tukki suba jël gaal gi, lu ñuy wax mooy ñoom dañoo am ci luñ jàpp, moo tax ñuy toog di wax li ñuy wax.
Bàyyi ba mën ko daal baax na moom. C'est que problème bi, Ndiaye, mooy Sénégal moo naqare waxee. Tey comme ni nga wax nii, boo nee booy bu leen tukki wala sax kenn waxul kenn bu mu tukki, mais nañu xaar ba gis yoon wi gën a leer, nañu bàyyi ba mën ko. Ñu ne waa parce que ñoom fi ñu toog ñu ngi liggéey, am nañ ñu fayeeku. Nit ñi du ñu wax bi ñu toogee tey di liggéey, dañuy wax fa nu jaar. Il faut nga xool nit ñi fi ñu jaar. Tey kii avant muy liggéey fii, fii la nekkoon. Peut-être ñi nekk école fii lañ nekkee école, peut-être ñi nekkoon ci di def seen ay yenn yu ndaw yeeg yooyu fii lañ ko defee. Donc fi ngay jéngoo di jéngoo ba nekk li nga nekk. Donc bu ñu lay wax, c'est parce que xoolal nit ki fa mu jaar ba yegg si. Tey exemple yi du fi jeex ci réew mi.
Du fi jeex.
Ñoo xam ne fii la ñu commencé, nekkee fi ndaw, màgg fi ba nekk fi li ñu nekk. Tamit am na ay exemple yoo xam ni Am na ay exemple yoo xam ne dañoo dem fee ca bitim réew, daal di tekki, daal di ñëwaat ci réew mi.
juddoo fi, màggee fi, tekkee fi.
Loolu exemple yi du jeex.
Mais Abba, Dafa am sa li nga xam ne dafa am, il n'est pas dit que ni boo demee biti réew da ngay tekki.
Mais bàyyi ba mën ko. Non.
Gis nañ fi benn bu dul ñaar yoon ay nit ñi nga xam dañu jóge fii dem biti réew, fa la ñu jaar yàqu ba.
Jaay am na ñoo xam ne da nga leen di xool xam ne ñi duñ ñëwaat, wala bu ñu ñëwaatee seen famille ak seen askan sax amatuñ ci ñoom soxla.
Mais am na sax ñoo xam ne amatuñ luñ ñëwaatee.
Voilà, billaay dafa jeex.
Te ni ñuy woowee ay champion de l'économie sénégalaise, xëy na am na de, man xaw ma leen. Mais ñi ñu ñuy ay référence am benn maanaam ñu ràññee leen ci réew mi ni muy doxee, ñuy borom teraanga. Musuma ci gis ku ne gaal laa jël dem bitim réew.
Ci la ñuy toog.
Man musuma dégg ku taxaw koo xamante ne ji homme d'affaires nga, maanaam yaa ngi employé ay nit, wala yow xam nañ ne yow borom alal nga, xam nañ ne tekki nga, mu taxaw ne man gaal laa jël dem bitim réew, fa laa amee li ma am ñëwaat.
Déedéet, doo ko dégg.
Musuma koo dégg. Kon kay nañ terewul kenn, terewuñu kenn dem, ñun découragé ñu kenn pour mu dem, parce que booy woote wàllu fa nga ko yaakaar fa ngay jëmale sa gémmiñ. Comme ñoom def nañ seen xel ci ne dem bitim réew mooy tax maanaam ñu am li ñu bëgg, nañ ko teg ci yoon.
Nañ ko teg ci yoon.
Kii ngeen di waaj a dégg, moom jël na gaal gi ñaari yoon.
Yaa ngi déggati, ñoom kon duñ bàyyi gaal gi.
Jël na gaal gi ñaari yoon.
Bu ci nekk dem dil ba yàqu, mu dëppaat. Mais mi ngi nettali paas ni fi ñuy jaar, li ñuy dox, li ñuy dund ak fa ñuy mujj. Déglu ko.
Yow, ñaata yoon nga am chance su jël ndox mi wala mosoo koo dem?
Waaw, def naa ko ñaari yoon.
La moo la egg, la moo la problème?
Waaw, benn bi dañ dem ba ci àll bi, gars yi dàqee ñu, policiers yi fekk ñu fa, polo bi yàqu. Loolu la ñuy wax polo bi yàqu, boxé. Boo déggee ñu ne la dama boxé, mooy soit da nga dem ba ci ndox mi, gars yi jàpp la, wala ngeen di waaj a dem ñu jàpp leen. Noonu la demee. Beneen bi ci biir ndox mi lañ la, te buñ la jàppee ci biir ndox bi foofu dafa métti encore une fois, ndax li gën a garaaw mooy nga nekk ak sa mbokk, nga xam ne mooy dawal gaal gi, ñu jàpp marine bi jàpp leen, keneen beneen xeet ne sénégalais bi mooy dawal gaal gi.
Ñu yoole quoi.
Mais ñaata nit ñoo fi tëdd kaso gii may waxee yow, tantan gii may waxee yow, am na ñoo xam ne peine 10 ans ñu ngi fi. Te xam nga simple lan lañ woon? Dawalkati gaal ñoo doon dawal gaal gi kese. Bu ñu xamee ne moom yow yaay dawal gaal gi, moom na la say mbokk fi daaw, bu dee amuñ doole Sénégal pour yóndee la, jëlal la avocat bu lay taxaw, te amul benn nit bu la mun a seet si ku dul ki nga bokkal, ndax ci loi marocain la quoi.
Koo xam ne yéen a bokk sant.
Kan nee na bokk sant rek la mun a seet si, ki nga bokkalul sant mënul lay seet si. Léegi nag boo jëlee jox ku ci mel ni maanaam ni nga koy waxatee Sénégal puy, pour nga gis fi puy tantan yombul.
C'est-à-dire
Puy bu mel ni man su ma fi Yàlla nattu woon tey jii nii tey, il faut que ñu dem raasi beneen puy pour muy mun a ñëw di am sama information ci biir kaso gi, xool nu ñuy def ba jëlal ma avocat.
C'est-à-dire mooy bu ñu jàppee fi Sénégal tëj ko ci kaso bi, yow même boo nekkee Sénégalais, boo leen bokk sant doo ko seeti.
Doo ko seeti. Loolu Sénégal rek la. Na ngeen bokk ndey pour nga dem seeti ko, sa problème la. Sant ngeen di bokk bàyyi, sant bàyyi ngeen di bokk, nga mun a dem seeti nit ki nga gis ko, wala sa consulat ñëw seet si ko. Te beneen affaire bi dafa am problème yi consulat bi laay wax, nañ ñu gën a comprendre. Ils sont payés l'argent des contribuables. Ñu génn Sénégal, seen doom yi tamit am immunité, lépp ngir ñun, maanaam suñu teewaay a tax loolu noonu yëpp ñu am ko. Waaw, bu ñëwee ngalla nañuy dawal compréhension. Fii des fois da ngay gis benn cas am sax, benn sénégalais par exemple wàcc liggéey, nga woote consulat, xam nga lu ñu lay njëkk a laaj? Ndax am na consulaire, carte consulaire. C'est bien beau de suivre protocole bi wala affaire yooyu ni mu demee, mais pour man nit ku toll ci moment de détresse.
Dans l'immédiat quoi.
Dans l'immédiat, un Sénégalais qui appelle son consulat pour lui dire qu'on a perdu un frère sénégalais, la question que tu lui poses, c'est, mais c'est pas important de savoir la flèche qui, c'est quel genre de flèche qu'on l'a tiré. Li gën a am solo moom mooy ni ngay xool ba apaiser souffrance am. Loolu moom mooy li am solo. Dalal boobu nag duñ la ko dalal. Carte consulaire lañ lay laaj, am na ko, est-ce que am na passeport, est-ce que am na ni fi ñaata nit ñoo fi jaar Algérie dugg fi Maroc, te boo fi andiwaalee sa passeport sa amul njëriñ parce que cacheté wuñu ko. Kon kooku pour mu am carte consulaire des fois nii bu dul koo xam ne jaar nañ maanaam ci daaray nasaraan yi wala mu am information, du dara ne su ma demee consulat ko duñ ma defaral carte séjour, dëgg duñ ma defaral carte consulaire. Te carte consulaire bi ndeysaan amu fi atu bu bëri. Sañ bi dañuy waxante dëgg, bu fi passeport amul njëriñ, carte consulaire nu mu fi amee njëriñ? On a juste besoin que nos consulats ou bien nos dirigeants, nos autorités en général. Ñun ak Maroc weesu nañ protocole. Ñun ak Maroc, xam nga lan la? Relation toog waxante entre nit ak nit, parce que dañoo am ay points communs yu bëri. Nañu sukkandiku ci points communs yooyu pour ñu xamal leen ne ñii seeni doom lañ, suñuy nit lañ. Du lu ñuy wax sur parole, ça doit être des faits yu am. Fii nag boo nee sénégalais nga rek am nga jàmm. Ok, lañ lay def ci suuf a gën a garaaw. Suñu éducation moo ñu sauvé ci lu bëri, parce que ñun dañ fi bokk ak suñuy nawle quoi. La ñuy gis suñu nawle yi di ko def, duñ ko fi def. Waxuma la ni sénégalais du luubal de, sénégalais dina sàcc. Boo jëlee 100 deux, buñ déggee sàccee dugg kaso, ñu ne prison bii nii ay sàcc ñoo fi nekk, ay noir lañ. Bu dee 10 lañ, benn sénégalais ci rax. Doo ko fekk ci luubal, doo ko fekk ci yu bëree bëri yoo xam ne ñàkk fayda ñu ci ëpp doole, maanaam daan doole dóor. Waa sénégalais day dugg ci place di wut liggéey sax, nga yëkkati 10 dirham di ko may, mu ne la noo man job laa ut si. Te boobu instant boobu amul lu mu lekk de, nga koy may 10 dirham foog ne day saraxu, mu ne la man liggéey laay wër. Dañ bëgg liggéey, ñun dañ bëgg liggéey. Beneen bi ci topp mooy ay jullit lañ, maanaam sénégalais nga ni nga ko xamee rek, bu dee bu ko gëmee da koy gëm, da koy nekk. Léegi nag ñaar yooyu noonu moom moo tax yu ci bëri duñ koy mun a def mu leer, mais lu ñuy def ci suuf non, buñ la ko waxee sax doo ko gëm.
Booy bi nee na yéen ñi toog foofu ci rajo bi di wax naan nañ jéngu fii, nañ jéngu fii, nee na ñoom fii lañuy nekk di jéngu ba am paas buñ duggee ci gaal bi. Nañ leen ñaanal yoonu jàmm te waa ñu wax.
Waaw, mais Aba, kuy jéngu.
Ko wax loolu?
Nee naa ko bonne route benn boy la de.
Aba.
Commande nee naa ko bonne route, yàlla na leen Yàlla teg ci yoonu jàmm.
Aba.
Ci commentaire yi.
Waaw.
Waaw Aba, gis nga ku jéngu ba am la nga passé pour jël roppalaan dem Maroc bi, lu mu gàtt gàtt di nga fay benn 200 voire 300 000.
Non, 500.
500, 500 000. Waaw, mais ci lu mu gàtt gàtt gàtt. Par bon.
Mais dama jàpp ne ku ñafe ba am loolu, Aba, yaakaar naa ne boo ci góorgóorloo am li nga xamante ni di nga ko mën a investir fii nii ci dëkk bi.
Looy investir?
Je sais pas, mais Aba, nit départ na fi 100 000 wala 50 000 tekki.
Ay exception ñoo ci
Waaw, ay exception la, d'accord, mais ku am loo fayee njëgu avion pour dem biti réew, donte Maroc bii la, yaakaar naa ne boo góorgóorloo itam mën nga mën a loolu war nga ko mën a.
Non, dañuy booy kay dañoo bëgg ñu toog moom ba gis yoon bu baax bi dem, mais ay ku yor 400 000 mën ngaa investir fii tamit.
Non, kenn terew leen dem. Kenn terew leen dem. Ku ci mën a dem itam na nga dem, mais na nga ko teg ci yoon. Mais je veux dire, xam nga dem boobu ñuy dem bëgg a tekki moo tax. Et pourtant boo toogee fii nii ci dëkk bi, am na nga xam boo ko investir mën a tekki, parce que Yàlla yaatu na.
Diagne, investir lan? Yow li nga mel ni ku nekkoon ci mbedd mi, yow yaa ngi école nga jàng def sa costume cravate toog.
Mais bëri na. Non, Aba. Aba. Déet, Aba, Aba.
Yow da nga xam li xew sur le terrain ba nga xam ay mën nga investir fii.
Aba, mais ñëpp mën nañoo dem.
Ambulant ngay waxal, ku ambulant ba bàyyiwul ba fi mu toll nii mu ngi ambulant.
Waaw, d'accord, Aba, mais Aba, Aba, ñëpp mënuñoo dem.
Donc da ngay xool li ngay wax. Yor 400 000, mais lan ngay investir?
Mais ñëpp mënuñoo dem.
Waa ci ma di léegi dama jox ñaari exemple investissement ci ku yor ko 500 000 exemple.
500 000 francs.
Waaw.
Mais bëri na li nga mën a investir.
Ñaari exemple la ci laaj.
Mënu ma ne concrètement lii la, mais nit 500 000, Aba, nañu wax dëgg, 500 000 mën nga cee investir am.
Non, ñaari Non.
départ ci dara.
Mais Cheikh.
Ah Ndiaye.
Réew mi toll na, non, d'accord naa, mais réew mi toll na foo xam ne ñaar yi yomb fi. Investir ak épargne. Ci Sénégal toll, ñaar yi ñoo fi gën a jafe. Li tax épargne yombul mooy la ngay am doo matu la ba ngay épargner. Ñaareel mooy loo épargne leen di lekk ko mardi. Muy benn. Investissement comme li ngay wax 400 000, gis nga ki dajale 400 000 jënd ci bio génn réew mi. Bu la waxee yi mu muñ pour mën a voilà pour mën a daj am 400 000 yooyu noonu, doo ko gëm. Li tax nag investir ko fii ci Sénégal jafe mooy boo doon def ab lim ñi jaay génn ci ak ñi commerce perte, ñi commerce perte mooy ëpp.
Dëgg la.
Ndax xam nga lu tax?
Gaa dañ fay bor.
Sox am muy benn. Ñaari mooy soxla yi moo leen ci bàyyiwul, Cheikh.
Lan?
Soxla yi moo leen ci bàyyiwul. Xam nga luy wax ji tey, wax ji mooy doomi réew yi Sénégal yi nekk bitim réew, dañuy fexe nu ñu leen delloosee ci réew mi. Waaye delloosi ci réew mi nag du teg leen rek ñuy xëy di xool suba ak ngoon, déedéet. Delloosi leen ci réew mi mooy jox leen lu wér lu ñu mën a jàpp. La ñuy liggéey la réewum jàmbur, di yokk moomi li réew, di développer moomi li réew. Peine beeg doole jeeg souffrance jeeg sacrifice yi, bu ñu ko dajee seenum réew, gis ci seen bopp, réew mi gis ci seen bopp.
Loolu d'accord.
Waaye nag ci kaw bu ñu toogee ci réew, xam nga léegetu neen naxuti béy. Ci kaw bu ñu toogee ci réew mi war a mën a am lu ñu jàpp. Mais Cheikh, yow tey boo yoroon 400 000, di nga ci xalaat guddi yi ñu toll lu dul investir ci. Nañ ci waxante dëgg. Parce que ay soxla moo la dul bàyyi ngay investir.
Ba pare il faut que suñu autorités yi dimbali booy yi te di leen wax yenn saay dëgg.
Dëgg la.
Nga dimbali booy yi mooy wutal leen lu ñu def. Booy yi bëgg lu ñu def, parce que man gis naa ko am bac plus 7. Nekk ca rond point Yoff di jaay ay caakiri rek ay cere, te il s'en sort très bien.
Très bien, oui, effectivement.
Man gis naa koo xam ni jàngul ba yem troisième, bi mu amee xëy di liggéey dafa demaat IAM inscrire di jàngiwaat. Parce que da ngay gis bii côté, gis benn côté bi. Mais xale yii li ñu foog ñi gouvernement bi mën na ko ci ñoom, na leen nguur yi wala kilifa yi bëgg a yor réew mi wax leen dëgg. Xale yi am na ci boo yoo xam ne njaay ñu ngi tëdd di nelaw. Pour ñoom président sangam wala président nangam bu ñëwee toog seen oto nga ca port ba, dañuy dem rek daal di koy tëdduwaane mu génn ñu commencé dawal. Am na xale yoo xam ne jéemuñu dara, xëyuñu, gontuwuñu. Lu xew ñu ne gouvernement bi doxul, gouvernement bi, malgré que gouvernement bi la mu war a def am na lu ci des yu bari ñu war a dimbali xale yi. Mais autorité yi bëgg réew mi di ko wut, nañu wax xale yi dëgg.
Dëgg mooy dëgg.
Am dëgg boo koy wut da ngay wax gone yi ne leen dem leen liggéey pour su ma ñëwee mu yomb ci ñun ak ci yéen ñëpp ñu mën a àndandoo yor réew mi mu dem.
Lii moo fi nekk.
Ah non.
Beneen bi topp nag, Ababacar.
Mooy liñ foog amut de.
Xeet li ñuy jàngal ak anam yi ñu koy jàngale muy xeetu njàngin wit wares na koo xool. Gis nga tey bu ñu prioriser woon formation yi, kooku am bac plus 7 di jaay caakri, ma nga cay génn xëy na.
Mu ngi ci entrepreneuriat de.
Mais 7 ans yi mu def université tey, bu jàngoon luy caakri ak nu ñuy jaayee caakri ak njaayum caakri, kon mi ngi yor entreprise
Waaw.
Mooy formation professionnelle bi ngay wax rek.
agroalimentaire. Merci beaucoup. C'est-à-dire li ñu temps bi ñuy perte ci enseignement général moo bëri.
Moo bëri, moo tax temps yi sax coow li bëri na.
Pour ñoom, ñun li ñu jàpp mooy, man ba may nekk xale mooy li may jàpp mooy ku am bac rek tekki nga. Alors que les études commencent après le bac.
Après le bac, ouais.
Il faut que ñu def loolu suñu xel. Bu amee bac, kii li métier mi moo ko neex, kii lii moo ko neex, kii mu kenn ku nekk ñu tàggat la ci li nga neex. Mais ñëpp mënuñu doon i fonctionnaire, ñëpp mënuñu doon ay cadre, ñëpp mënuñu doon, mënul nekk. Mënul nekk. Xam nga yow kooku nga wax ne foofu la mujj ci jaay caakri, ma nga cay génn. Alhamdulilah. Mais am na ñu am diplôme yi mu am.
Dañuy xëy toog, bu ñu amee 20 dërëm dañ leen ko.
Ndiaye, parce que loo leen am nañu ci bari ci ñoom laa wax. Waxuma ñëpp, am nañu ci bari ci ñoom loo leen proposé ci salaire ñu xeeb ko, parce que lan jàng bari. Waaw, non, man am na ñu ma ci xam ñoo xam ne loo leen proposé ci salaire ñu xeeb ko, ndax dañ naan li ma jàng dafa bari. Moo lay teg sa kër, alors que nit booy xëyee di liggéey di économiser, li ngay liggéey sax mën na laa bañ a neex, mais fii ak 5 ans wala 10 ans nga am économie bi nga bëgg. Mën ngaa investir ci li nga xam ni moom nga jàng wala moom nga xam.
Daan xëyul xëy sotti.
Ndiaye, dañoo am pare su xel ñun ñi nga xam ne ñooy ay ndaw te nekk ci réew mi. Dañoo am pare su xel, du ñu bëgg commencer. Tey koo ci jox 100 000 ne ko commencé, demal jëndi ay kawas ak ay nangam nga dem ci mbedd mi di jaay, moom noble la.
Ah, du ko.
Non.
Lu waykat ba doon wax mu ne jeunesse su neewu ma gënal jeunesse bu yeewu kalu.
Ah si.
Waaw, te boo xoolee la ñuy bañ fii, bu ñu demee biti réew moom la ñuy def pour la plupart. Liggéey yi ñu bañ a def fii, bu ñu demee biti réew moom la ñuy def.
En tout cas.
Bëggoon naa la jox bi ci topp. Kooku tamit ab boutiquier la bu nekk Maroc, yor fa boutique. Di ngi doon nettali paas jafe-jafe yi ñuy dund, mais comme allo présidence day am. Bàyyi leen ba suba, dégg.
Voilà Ndiaye, kii mu ngi lay nuyu, waa 72 heures bu Saloum.
Ah.
Waaw, dégg naa benn bande annonce bi nga def.
Ñoom la, ñoom Serigne Fallou Kébé.
Fallou Kébé, voilà.
Effectivement, ñoom la.
Mooy envoyé ni message à
ñoom la conseil départemental bu Nioro ak bu Guinguinéo.
Voilà.
Ñoom la àndal di organiser les 72 heures de Sine Saloum.
Voilà, ñu ngi nuyu aussi Babs douzième Gaynde.
Jeex na.
Ñooy gars yi peinture seen yaram yi, supporters yi. Moom itam ma ngay wax soxla aussi.
Yaay, gis nga bu ñu ma ko doon may, ay UCG yi ak ñi kii mbalit ak ci tool yi di bay ak yooyu, chaque mois mën naa def benn activité. Man ci week-end bi nga xam ne awma activité, mën naa sol yëre UCG, liggéey vendredi ak samedi UCG.
Ndax xam nga Ndax xam nga ndax xam nga Métier ngi noonu mu am valeur, mu ñu war a valoriser ci réew mi.
Il faut xale yi. Il faut xale yi xam ni lu nekk war nañ ko mën a def.
Pour gis nga France, pour nga nekk ci nekk
Da ngay am nationalité de.
Merci beaucoup. Maanaam mënoo fa doon doxandéem ba noppi nekk fa technicien de surface. Ay këyit ngay am nationalité pour mën a
parce que dañoo fonk technicien de surface.
Moo tax métier la mu ñu war a valoriser ci réew mi.
Ndiaye, li fi nekk ci métier ci réew mi te xale yi war koo def ak a bari, mais duñ ko def tant que gisuñu nit mën koo def. Ngoon nga sañse, dawal sa oto, génn dem doxi say soxla. Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Allô, président de la République, président du Gouvernement, Colobane, Alexandre Rue, Félix Rue, président de la République, président du président de la République, Amadou Demba Souri, Dakar, Abdoulaye Sénégal, 1902. Bisma de pal ba xaw naa yàgg de la mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñamaat. Ñu xaar ba xam kii woote bëgg jot président ko kala waroon ak fan lay woote. Salaamaaleykum.
Salaam, mbokk mi, na nga def?
Sant Yàlla bu wér. Joxal tur bi ak sant bi.
Maa ngi tudd Modou Diop, di éleveur.
Modou Diop di Éleveur, maanaam yarkatu xar ak ganaar.
Éleveur, éleveur. Yarkatu xar, ginaar, nag, bëy, copine, kanaara, yooyu daal.
Ma sëñ bi Diop, lu waraloon sa woote?
Waaw, li waral woote bi weesuwul kaddu yi. Muy Sénégal dañuy bëgg a sàggan ci wàllu jur.
Ci wàllu élevage.
Oui, ndaxte mënuñu chaque année bu Tabaski jotee ñuy xaar xar yuy jóge Mali wala Mauritanie. Et pourtant bu ñu dooleelee suñu xar yi ci réew mi, mais Tabaski wala lu ci mel ne Korité ngay soxla ginaar wala leneen ak leneen, mais mën nañ ko bañ a jëggaani.
Dëgg, waaw, dégg.
Lépp mën na am fii, mais ci kaw ñu dooleel éleveur u Sénégal. Mais bu fekkee dañuy bàyyi ñu yar suñuy xar, ah, yar suñuy copine, suñuy kanaara, ginaar, pison, naat, ba yooyu yëpp nekk en vogue, ah, ñu jël loolu yëpp teg ko ne di jëggaani beneen ginaaru jàmbur, beneen xaru jàmbur, beneen naatu jàmbur, beneen copinu jàmbur, beneen ginaara jàmbur, beneen élevage u jàmbur. Loolu day rëy élevage fii ci Sénégal.
Sëñ bi, ni ngay waxee mën naa gën a leera.
Waa, dama ni li may wax nii laa ko mëne, moo tax nii laa mën a waxee. Dama ni.
Baax na, baax na. Del moytu boo dee defar xar yi, del moytu karawi xar yi.
Dama ni karawi xar ak yooyu du taxuma jóg. Bu ma na ma di paas ay karawu xar. Man li may wax, c'est intérêt la ci képp kuy éleveur ci Sénégal.
Jërëjëf, dégg nañ ko.
Kon nañ président na jóg mu dooleel élevage bi.
Incha Allah.
Jàppale yarkatu xar yi. Xoolal laadum léegi.
Xoolal laadum yu baax yi Sénégal yi di yar.
Billaay, billaay.
Mu nekk ay laadum yoo xam ni mënoo ko am ci menn réew. Kon bu nu dooleelee éleveur Sénégal, danañ leen taxawu Tabaski, Korité, Gàmmu, Màggal ak bépp xew bu am ci réew mi. Dootul jëggaani dara, gileem sax mën nañ ko fi sàmm.
Dëggit, dëggit, dëggit.
Mais ni ñu doyee dale élevage moo tax ñuy jëggaani ay xare ki bëye ki nag.
Wer na, wer na, wer na.
Ah, loolu président da cee war a jóg.
Incha Allah.
Da cee war a jóg, mooy yoon.
Sëñ bi, jarul kii, jarul mer.
Non, jar na ko, ndax yow ni ngay waxee ak man nii mooy maa tey.
Déedéet, ma ni bu soobee Yàlla président dana ci jóg.
Ni ngay waxee ak man loolu baaxul.
Bu Tabaski jub seetee, xar yi dinañ fi lamb.
Waaw, mooy dem, mooy jàmm de.
Waaw, incha Allahu.
Mooy jàmm de.
Na sa xol sedd.
Waaw, mooy jàmm. Palais boobu daral xaj na fi.
Jarul, déet, ma ni.
Tey jii bu ñu bàyyi woon Tabaski, ñu jox ñu kuuru palais bi, ñu def ko daral ba mu paase, loolu lu ci nekk.
Ma ni foofu nag du baax. Génnal foofu.
Lu tax du baax? Ñax doo nga fa ne, ñax.
Bokkul de, bi ñaxu kii la. Ñax bu baax bi la.
Ñaxu lan?
Bu baax bi, bu baax bi.
Mais ñax yooyu xar yi mën nañ cee lekk ak nag yi. Li may waxatee gi ni c'est vitaminé.
Sëñ bi.
Pour les moutons et les chèvres.
Ma ni wuyu ma.
Oui.
Votre correspondant peut-être.
Doo ma coupé de, doo ma coupé de.
Coupé naa la.
Doo ma coupé de.